Dina gasani belo.
Waaw, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci bis bi lee, xam nga, di leen ñaanal Yàlla bu baax te di ko wattu si yéen bu wér a wér a wér. Tey jii nag ñu ngi nii ci Télé Pikine bi, ñu bëggoon amal suñu benn numéro, mu doon benn émission bu ndaw bu ñuy xewal fii ci Caaroy Géej. Waaw, ñu tey daal dañoo seet si woon suñuy petit frère ak suñuy grand frère fii ci koñ jàkka, muy waa banque bi, ñi nga xam ne chaque jour ñooy nekkandoog ñoom fii nii. Te nag dañoo bëggoon amal benn thème boo xam ne nii dañoo gis ni léegi thème bi moom daanaka foo dem ci àdduna bi rek mu ngi fa, yaatu na lool, muy cadre infidélité. Ñu soxla woon ci nag yéen seeni xalaat. Xam naa kaddu bi dañ koy njëkkee ci Baaba rek.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp quoi. En c'est King Baba quoi, tu vois. En fait, li ñuy wax nag infidélité dafa bëri fi ñu toll nii quoi, mais dara warulu ko lu dul jigéen ñi, tu vois. Parfois di nga bëgg nit jox ko sa xol carrément, mais moom da lay gëm noonu yow kese yaa fi nekk. En fait, boo xuusee ba si biir da ngay gis mu nekk ak keneen. Et du coup nag yow loolu nag boo ko dundee beneen ba ñaari yoon, ba troisième fois sax, à la fin da ngay mujjee def ni ñoom quoi. Moo tax parfois di nga bëgg a yem si kenn sax, mais sa xol du la ko may ak sa ngor, ndax da ngay tiit, da nga naan kii est-ce que may dundal, est-ce que moom tamit li ma koy jox moom ma koy delloo. Bon, c'est fréquent sur les filles, mais tamit góor ñi moom ñoo ko fi dàq nag. Ndax góor ñi léegi nga gis fi ku fi yor benn gel, c'est rarement quoi. Li lay gëm noonu yow kese lañ bëgg, mais fekk yor nañ cinq ñoom lañ ko teg à côté. Ah, buñ la woowee coupé jël kële, après ñu lay fen naa la sama papa moom doon woo ay sama bàjjen ak lu nekk quoi, tu vois. Ay mbooloo yoo xam ne mën ñu ko toog fii di ko wax quoi, tu vois. Mais xaaral ma jox gaa ñu wax ba si kanam, après ñu gën a leeral kaa yi quoi. Xaaral ma jox Ibou.
Ñu xool moom opinion lu mu doon ci cas bi.
Asalaamaaleykum.
Da ngeen mel
Waa Télé Pikine, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla, di ko saako si yéen bu wér. Waaw, di wax ne lii moom soxla woon nañ ko si koñ bi trop. Waaw, namoon nañ ko. Waaw, di wax ne affaire de infidèle ak fidèle yëpp, xam nga. Waaw, bëri na ñu koy dund, am na ñu ko dundul nag. Man dama part moom xam naa ne dund ma infidélité, ndax man damay bëgg quoi, damay nopp. Man mooy loolu, damay nopp, moo tax du ma dund infidélité. Man ku ma gis bëgg la, yow lay yem, yow lay xam. Waaw, keneen ku ñëw nag, waaw, mun naa la may changer, mais jàppal doo si dara. Waaw, ñun dañoo ñëw, xam nga, pour dëggal ne wan baaba ne ko infidèle am na, fidèle am na, mais ñun dañoo fidèle quoi. Moom nag mun na wax ne infidèle lay dund. Mais non, man dama fidèle booy.
Mosoo fidèle.
Waaw booy, yow dangay wax rek.
Yow foo fidèle yow? Yow Ibou, yow tey boo yow yaa ngi nii, boo duggee sa contact tey, buñ lii lee buñ bindoon je t'aime rek, yow nañ gis cinq je t'aime yu apparaître. Ñoom ne bokkuñu, kii danaa la je t'aime, nga ne kii je t'aime, ban pare naan ngaa fidèle Ibou.
Yow.
Ne yow da ngay daas fa naan da ngay doxaan kii mu nangul nga jéem a doxaan keneen.
Non, moom li wax ni xam ne man boo gisee sama téléphone lu si am kër rek sama yaay la. Bu dul sama yaay amul ku may def contact am kër. Man sama xol sama yaay la, amul keneen.
Waaw, kon dégg nañ jogante bi ni muy demee. Waaw, mais tey cas bi nag infidèle la, fidèle amu fi place. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax balaa ñuy tàbbi ci hors sujet bi. Waaw, kon xam naa dañuy jàllale waa kaw banque bi rek, ñoom ñu xool ñoom seen opinion. Xam naa dañuy jëlee ci Dujeen rek, moom mooy président Asel fii nii. Moom xam naa moom jaratul ñu koy présenté. Waaw, Dujeen, yaa ngi noonu.
Asalaamaaleykum gars yi, avant ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara aussi, di leen jox seen ndokkeel, en même temps di leen masawu aussi tamit ci seddaay bi. Avant tout ma wax leen ki ma doon. Maa ngi tudd Doudou Leye, doon nit ki nga xamante ne nii am naa temps bëggante, mais aw ma temps fiir. Voilà, na leer, parce que dañ ne thème bi infidélité la. Avant tout ma présenté leen, wax leen ki ma doon. Am naa temps bëggante, mais aw ma temps fiir moom, ça veut dire que nekkuma ci kenn, kenn nekkul ci man. Waaw, ku bëgg foog nga fiir, te man aw ma temps boobu. Ba tu sais, loolu nag boo gisee dund naa fidèle, dund naa infidélité genre. Te fidèle ba ma ko dundee dafa am luñ ma ci def loo xamante ne nii jamais au plus grand jamais ma fàtte ko suma life. Loolu moo gën a yokk tax man mënatuma bëgg, même bu dee sax damay bëgg quoi. Ba mais pas à 100 %, dama ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, boo gisee lu góor tax nag lu góor di gën di fidèle, ba dañ ko koy def. Voilà, jigéen mooy gën a yokk tax moom mu doon ko, mais nekkul ci moom quoi. Voilà, mais buñ gisee ku ñu gën a bëgg rek wala ku ñu doy rek, incha Allah dinañ fidèle quoi. Mais pour l'instant moom am nañ temps bëgg, mais amuñu temps fiir ci kenn. Ok.
Waaw, kooku mooy Duudu, kooku mooy Duudu. Ah Baba, loo wax nga ne?
Saa yi waxu fi dara, ay naxa saxan na rek la fi wax. Naan am naa temps bëggante, mais ama temps fiir. Saa yi boo bëggee forcé da ngay fiir.
Loo wax foofu doon loo wuy foofu?
Moo tax avant tout dama leen déglu leen ma ma présenté ki ma doon. Ça veut dire que man dama infidèle, fidèle ma. Moo tax ma ne am naa temps bëggante, mais awma temps fiir, bëgguma kenn ba.
Booy yéen a wóor, booy ñoo wóor. Waaw, xam naa dañuy mujjee ñëw ci Papa rek, mu xool cas bi. Papa, nooy traité cas bi foofu noonu, infidélité?
Ziar di leen nuyu bu baax. Avant tout ma présenté wu di nuyu gars yi yëpp. Waaw, ah man de sama gars yi du lu mu wax sànq contour naa ko mu naan ay dama am naa temps bëgg mais awma temps fiir. Fii ku fi bëgg da ngay fiir sama gars yi, ah wala du noonu.
Si yoon kay moom.
Waaw, man de maa ngi nii yemuma si kenn ndax jigéen ñi ils sont tous pareils, dañ leen di jox seen xol ñu téye ko yàqate ko di la gëm la ne yow yaa fi ne, alors que ni ñoo ñeneen tout le temps ngay jënd ay crédit di yàq loo xam ne boo ko dencoon nii mën nga see takk jabar yor sa famille. Ah baaba, waaw mi ngi noonu nag. Léegi nag temps boobu noonu ñun amatuñ ko. Man de awma temps nekk fii di benn jigéen di yem si benn jigéen, yaa ma gën a xam naan ko dama la bëgg ay yii nii di dee si moom. Après nga dem ba ci biir mu lay teg ay misère genre yooyu noonu. Man de li ma gëm ni que mooy fidèle amul.
Li mu wax rek papa, li mu wax nii dafa mel ni waxu ragal lay wax. Moom damaa foog ni moom dafa am benn booy ci koñ bi fii nii moo tax ndànk lay wax.
Ñemewul de.
Papa nag moom li mu wax moom nee na moom amul.
Ar naa leen thème bi am na solo lool, infidélité. Mais papa moom lu mu wax moom man ànduma ci quoi, xam nga. C'est vrai que infidélité dafa bëri ci dëkk bi, mais ne serait-ce que ñun tamit fidélité daf ñu baax quoi, ndax ñun dañu nekk ci réew boo xam ne dañu am ay valeur te ñun yëpp ay jullit lañu. Te tey suñ diine nangul sax loolu. Te soo xoolee Sénégal 90% bi ay musulman la. Donc ce qui veut dire que loolu dafa contredire infidélité. Donc man daal dama jàpp ne daal soo nekkee di bëggante, xale yi jigéen yi dañ leen a jàpp comme ay princesse, waroo nekk di leen troxal di leen sonal. Xam nga loolu mooy loolu da ngay fidèle.
D'accord ma ji, parce que xamul tax Yàlla nee na góor am na droit am quatre femmes. Voilà, kon gel nag amul limite, bu la neexee amal ba 100. Waa infidélité dañu Oh, gis nga waa ci cadre gel, mais waa sëgëm Yàlla moom moo ne femme te loolu dafa dagan, mais doxaan tamit bàyyi doxaan dafa dagan.
Am nga quatre jabar tamit.
Waaw.
Ñun infidèle lañ wax. Dañ la wax ne yow tey soo amee sa copine nga yem ci moom. Est-ce que yaa ngi comprendre? Su fekkee da nga ko bëgg, ndax xale bu jigéen yaa koy gis dem ci moom présenté ko say sentiment, mais su fekkee li nga koy présenté dafa nekk ci yow, mais yow da nga am droit, xam nga, ak wareef nga fidèle ci moom, nga bañ ko nax, nga xam ne da nga am ay rak kii jigéen am ak may jigéen.
En tout cas je suis pas d'accord.
Non, munoo ko bañ.
Samba li mu wax mooy yoon. Yéen ñun ñu toog fii yëpp kenn parewu si takk. Ku si bëgg da ngay bëgg nii rek, mais pare woo takk. Boo paree pour takk, boo na nga wut kaat dañ koy nangu. Dañu xam ne góor gi daa pare pour takk. Mais yow nooy doxaanee kii si koñ bi dem Castel doxaan, dem Orix uti fa, après bàyyi benn Kër Massar, loolu mun na nekk. Te nga ne ñoom ñëpp nga bëgg, loolu mënul.
Mais Petit Moussa daa mel ni émission mu ngi door a neex de. Gaa yi gaa yaa ngi dalante fii. Moïse, loo wax ci loolu? Waaw, mais Abdal yow déggaguñ la. Nu fa demee noonu yow ban kaa nga bokk yow? Kaana bi.
Ah, ñu ngi bokk ci cas infidélité bi rek. Ah, jigéen ñi des fois dañ leen di jox sa xol. Waaw, ñu war la bu yàgg, fekk rey nañ la ba nga dee. Loolu la demee. Moo tax man maa ngi ci fidélité quoi, yaa bëgg a xam. Dund fii, dund fii, cap fii, cap fii, joxe 50% yi rek, yaa bëgg a xam.
Mais Abdal yow damay dégg gars yi ne yow da ngay gaaw a bëgg mais dañ lay koŋ rek nu mu fa demee noonu. Mbacke borom daaru seeral suñu kaa bi foofu ñu xool.
Eh gars yi ziar naa leen ñoom yi tey ay nañu am jàmm.
Yokkal yokkal.
Moom wax dëgg Yàlla dama fidèle parce que si kenn laa yem quoi, waaw si kenn laa yem ba keroog mooy loolu quoi.
Waaye dafa ragal.
Waaw, moom tamit dafa ragal quoi, moom nee na moom dafa infidèle, moom dafa fidèle quoi moom. Waaw, mais Baba yow daa mel ni sa làmmiñ mu ngi xasanaat de. Te nee na làmmiñ du lekk moromam te fekk ñoragul ngeen.
C'est que ñii li ñuy wax ñëpp ñoom sax gëmuñu ko quoi. Doo fi naan dama fidèle, dama fidèle, ay wax la rek.
Dañoo fidèle booy.
Ba mosoo leen fidèle yéen.
Dañoo fidèle gars yi.
Yow Samba yaa ngi nii da ngay yow ñaata yoon lañ la trahir yow nga toog fii di jooy ah.
Mais loolu du ma teree ma fidèle.
Fidèle.
Yow.
Non, le fait que tey ñu trahir ça ne veut pas dire que da nga war a infidèle.
Da nga war a infidèle kay, yow nga dugg si da ngay dugg tax ma la yow tey da ngay bëgg nit. Ah, nga jox ko ba mu mat sëkk. Da ngay dem ba war kaa ñaani sa jabar. Ñëw nga gis mu ànd ak keneen naan la non je suis désolé, dugg na fi génn fii dem ànd ak keneen.
Mais loolu yow da nga war a xool.
Loolu déception la.
Mais luy waral
wala par non oui ma yow non oui ma yow parfois.
Defoo faux pas bi nga war.
Non, defoo faux pas, gis nga fii oui ma da ngay nekk fii nii nekk nga gis ku nekk Europe gis benn gel fii bëgg ko nicement day ñëwaat fekk mu nekk si yeneen action.
Mais yow yaa ko def, da nga war a assumer say responsabilités.
Te oui ma Te gars yi li Waaw.
Imagine tey. wax. Jigéen day soxla boppam. Imagine yow nga dem kaaw nekk fa pendant 10 ans, jigéen wi toog di la xaar, mais yow loo bëgg.
Saa waxu fi dara, mais tamit oui ma benn instant ñu ngi lay wax, xaar ma wax la, gis nga ñu ngi lay wax comme ça saa yi mu la wax ne mu ne la jigéen Am nañ droit am quatre femmes quoi, tu vois. Te li ñuy wax rek ni balaa ngay lii nii, balaa ngay dugg si game bi, da nga war a entraîné wu. Waaw, do infidélité nag mooy entraînement bi.
Daa mel ni koñ bi amaan nañ beneen gañ Samba, xam naa da ngeen ñu may tuuti rek.
Sañ a waat.
Déet.
Sañ a waat ni.
Non, yow ba sa bopp nga xam.
Parce que xam lan la.
Xam yow, xam nga yow sa bopp nga xam, mais xamoo ma. Yow li nekk si yow yaa ko xam. Yow mun nga wax yow da ngay infidèle. Mais lim nga xam ba xam, même soo ko infidèle, loolu du sa yoon yow.
Xam nga wax mooy andi wax.
Waaw.
Man de muy samay rakk yu jigéen ak samay mag yu jigéen laay waxal.
Waaw.
Bépp góor bu ñëw na la man si yow laa yem. Ne ko da ngay fen.
Mais léegi ma laaj benn affaire.
Parce que xam la.
Waaw, léegi ma laaj.
Parce que xam la.
Waaw.
Gis nga àdduna dafa doy waar. Tey jii yow moom da ngay am gel, benn gel bu mool taxaw. Yaa ngi dégg, suba xale yi soog a juddoo, xale yi 2003 yi, 2005 yi, ah waaw, génération bi ñu ñëwaat sa kaw. Sooy bëgg doo ko tey. Te góor Yàlla benn yoon lay bëgg. Mais day xel même. Moo tax Yàlla suñu borom nañu takkal quatre femmes. Ñun duñu bëgg de, benn yoon la ñu bëgg, benn yoon. Mooy suñu aaw, waaye yeneen trois yi dañuy xel même. Amul góor bu taxaw sañ a waat ne man si benn gel, benn gel.
Mais da ngay wax
bëgg keneen. Yow bu aaw ba di furi ngay bëgg keneen. Aaw ba na ay weenam wàcc rek, xoolatoo ko.
Waaw, wuy ma Ibu, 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 man dama lay wax, man balaa maa mën a wax sax foo ma gis ay jigéen ñu nekk fi, ndax man xam nga man dama bëgg jigéen. Dama fidèle ba ñëpp xam ne dama infidèle. Public wala yéen gisoo leen ni man dama infidèle. Waaw, man ñëpp ma xamee dama bëgg jigéen. Jigéen bu mooco yi baax, am daawoon bu baax, wóor na Yàlla damay baax rek man du ma.
Waaw.
Lu ma ci sant rek ci côté grand frère bi fi mu fëlee borom lu vert li muy Iba, dafa wax quatre femmes ci côté marié amour la ñu waxtaanee quoi. Ba boo xoolee ñi marié ne dañoo signé benn jabar, ñooñu ñooy ñëw ma leen des fois dinañ wéet jàdd.
Ñooñu ñu leen di tuddee ñooñu noonu borom benn jabar liñ signé, ñoom lan lañ signé? Monogame wala polygamie?
Yaa ko laal noonu.
Ban la ci, ban la ci, ban la ci?
Ma xool est-ce que fàtte ma ko.
Ba est-ce que doo leen dimbali?
Polygamie.
Ah, daa mel ni mono mooy uno de ah.
Monogamie mooy benn, polygamie mooy plusieurs quoi.
Gis nga fi jamono ji toll ba.
Te damay nopp polygamie lay signé te damaa nopp kenn ki ma nekkal, loolu dara newul.
Bu léegi fi jamono ji toll ba copain bi ban ko laajee ne ko loo ciy signé, mu ne ko defal gami rek. Ba jamono neex nga def money. Du noonu, voilà noonu.
Yaa wóor. Yow la ñu bëgg a jox.
Man góor laa, tere laay wax. Yaa ngi dégg, tey sooy wax da ngay jàngale.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi xool maanaam say wax wala sa nangam ak nangam. Man laa wax, man dëggantaan amul benn jigéen, man damaa jàpp ne amul benn jigéen boo xam ne yam nga si benn góor.
Non, yow waroo wax loolu de. Yow non, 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 attends, non, attends, ndax nit ñi, non, nit ñi dañoo bëri mais dañoo wute. Yow sa bopp nga xam, bul wax jigéen ñi. Mais am na jigéen ñu fidèle.
Dundu ma ko de.
Ah, am na ñu fidèle te yow tey soo infidèle li de loolu, yow loolu du yoon. Yow déjà musulman nga. Te loolu ngay revendiquer chaque jour. Kon yow mais jigéen ñi dañu bëri, mënoo leen jeexal. Mais ñaata jigéen ñoo fi nekk? Mais donc da ngay doylu quoi, affaire bi affaire de doylu la quoi.
Xam la jigéen ah dafa bëgg xaalis benn.
Kan moo bay xaalis?
Voilà, léegi yow.
Waaw, président, xam naa dañuy dellu si waat rek.
Li may
parce que instant dafa mel ni cas bi dafa xaw a débordé. Xam naa dañuy laal tuuti publicité rek, après ñu door a ñëwaat ci. Waaw, kon dellu si waat nañ ci émission tey bi de fii nii ci banc bi. Waaw, waa koñ jàkka, daanaka suñuy rakk ak suñuy mag rek ñoo fi nekk, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek. Waaw, day gën a sàjj, day gën a sàjj rek, day gën a neex. Waaw, ñaari cas rek bu ma fi am, infidèle ak fidèle. Cas boobu moom xam naa ne moom du yomb traité, waaye xam naa dañoo am benn invité d'honneur daal boo xam ni moom suñu daanaka wëlliyu bu ndaw lañ koy wax si koñ bi, muy Oustaz Wane. Moom daal la ñuy xaar mu dugg si, xam nga mu am lu ñu traité ci cas bi. Mais en attendant ñu continuer ba keroog muy dugg si. Waaw Abdal, yow cas bi loo ci wax? Déggatuma la de, yaa bàcc.
Man maa ngi si infidèle. Maa ngi si infidèle de, barki Alxuraan.
Mais Abdal, la moo tax nga infidèle?
Ah boy, man dama mos a nekk sama benn boy.
Wax ci kaw.
Nekk bu nice sax. Ngay am sama confiance. Yaakaar na mooy loolu di dindi relation amour, xoola ndekete xoola daggati na sama xol bu yàgg. Bàyyi ma si man nag ci laa daw.
Yow loo doon xoolee muy dagg
Mais jigéen mooy mel noonu, jigéen xolam moo yaatu. Jigéen mën naa bëgg fii bëgg fële. Nga jigéen mën naa bëgg fii bëgg fële. Yow góor mën na yam, góor mën na yam ci kenn tax, mais jigéen mën na waay mën na wër àdduna bi nga naa man fi la.
Waaw, yow mënoo wër Moom mu la wër àdduna, laaj ko ndax mu la wër.
Mën na sëy fu ne.
Waaw, léegi moom est-ce que gel bi lu mu soxla mu ngi ko koy jox?
Waaw, loolay wax.
Mais Abdal daa mel dañ ko war moo tax mu infidèle de. Abdal moom nee na li waral mu infidèle mooy dafa amoon benn booy, ñu leeral leen kaa bi, booy bi mu jox booy bi xol bi, booy bi daal di koy wor. Moo tax nee na léegi infidèle rek.
Booy mën na ko war de. Loolu dëgg ndax booy koo si ne je t'aime mu ne la am na ku ma nekkal. Man loolu lay laajte, pourquoi booy jigéen ñoom.
Man côté boobu nag Petit Moussa daf may yéem trop trop.
D'accord, ma gis nga àdduna, gis nga nit jigéen de un góor bu la nee je t'aime, boo d'accord du la jox sa cër. Jigéen foog nga seeral sa bopp bu ñu la nee je t'aime, même boo bëggee bañal. Bañal. Bañal ba dugg si ñag bi. Loolu mooy waral ñoom ñuy imposer naan dañu nekk ci relation, mais jamais au plus grand jamais ñu nekk ci relation. Loolu dama ci ànd ak ñoom forcé. Mais tey jii nii ñun góor dañoo bëgg da góor bu bëggee day ñàkk jom, bu amee def fulla ak fayda ñu jox ko cëram. Muy noonu.
Waaw, yow la wax ci loolu.
Ah, saa yi tamit am na fi, am na góor ñoo xam ne duñ def recours de. Saa yi bu la doxaanee je t'aime nga naan la xaaral ma xalaat sax ñu dem bàyyi la fa. Temps amatul l'instant bi bàyyi moom teew mi teew rek sérieux ah waaw.
Dama ngi ma gars yi sax ma pare.
Ah, parce que maa ngi ci fidélité bi daal. Gars yi daal, xam nga ñii lan moo leen jàpp? Gars yi dañuy toog ci néeg yi di seetaan ay novelas, ñu jël di dajale mooy seen série tubaab yi ak te xamuñu réalité yi bokkul. Xam nga tubaab yi suñu waxee infidélité rek dañu war a xalaat tubaab yi quoi, xam nga.
Waaw Sam, ñun luñ koy wax, luñ lay wax ne dañ kaa dund, man dañ ma kaa def defati ma ko. Non, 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 mais yéen da ngeen yéen a yor seen xol bu baax rek di
Gis nga la mu saf ka ko ma ca ko xam.
Loolu doy na waar di. Mais daa mel ni oustaz bi léegi mu ñëw mu leeral mbir mi. Oustaz, waaw.
Dund yi ay dund indo yi moo gën a yomb. Di taxaw taxaw xool di xoolante takkalante ay kii dafa yomb. Mais fii dër bi la, fii dañ lay wor, boo la worul du baax.
Te fekk ngay fay ko moom dala bëgg. Da ngay bëgg a fay ko ne du may fidèle yem si moom, fekk kooku dala bëgg. Bokkut ak ki la bàyyi, loolu ngay xalaat.
Petit Moussa, Petit Moussa, daa mel ni booy dañuy avisé indo dawal kaboo ci suuf de. Xam naa nit ñi moom ñu ngi laajte moom man moom fan laa far, waaye xam naa loolu après lañ koy wax.
Fi réew mi toll fidélité. Góor gu fidélité da ngay xaar fidélité, xam nga fan la? Ci làmmiñ la léegi, pas ci xol. Bokk.
Fidélité am na de, yow toogal foofu, kii instant yi day nax boppam quoi daa nekk.
Fidélité ci làmmiñ la.
Nit ki mën na nekk ak yow, yow nga naan kan je t'aime yooyu noonu, mais fekk dafa àgg.
Mais jàppal loolu nit ki, waaw léegi jàppal loolu li mu la wax, jàpp ko, dafa la bëgg, dafa la bëgg, delloo ko ko mu jeex.
Man de ak fi réew mi toll, ak fi réew mi toll.
Jàmm ne ñooy.
Son mal.
C'est que xam nga gars yi fii, comme je te l'avais dit rek, da ngay am envie, comment dirais-je, être fidèle quoi. Mais boo xoolee parfois jigéen li ñu lay dundaloo ak li ñu lay def, da ngay xam ne c'est pas la peine quoi. Da ngay gis benn jigéen nga jox ko sa lépp, billaahi da nga koy woo nicement every time. Ah mooy elle fait semblant de t'aimer quoi, mais en réalité elle ne t'aime même pas. Fekk yow yaa ngi cinquième position sax, bokkoo si troisième bi de. Fekk yaa ngi cinquième quoi. Ndax ne moom boo waxee ñu naan joxoo gars yi li ñuy wax ñu naan joxoo ko li mu soxla. Si da nga koy jox tout ce qu'il faut, jigéen da nga koy jox xaalis, da ngay gis comme da nga koy jox xaalis lépp, mais yow lay jàppee sa dof quoi en fait. Dem di dem dem.
Da nga ko waxul lépp. Waxoo ko lépp. Xaalis yoru ko wala.
Gi nga jigéen. Xaalis yoru ko de.
Nit ki sax jigéen da nga war a am caractère boo xam ne ak wan ko ne ko yow laa bëgg, si yow laa yem. Am noo xam boo ko wanee Yàlla xam ne du la jëndee kenn. Mais bu nga ñëw.
Non papa, wuy ma, wuy ma Ibou, fii gis nga bu ñu waxante dëgg rek, ñun ñëpp gis nañ kaa yooyu. Da nga gis fi da nga koy jox manqué du xaalis la manqué, ah du mbëggeel la manqué, da nga koy woo chaque instant fu ne nga ko yóbbu, amul dara lu ko jigéen ëppale. Mais kooku noonu moo daa ko trahir, dem ànd ak benn salab.
Da lay gis.
Da lay gis kay.
Est-ce que fam lay soxlaa da lay
Lu tax mu la mais lu tax mais imagine, xam nga tey nit ki dañu ne dañuy wax déjà l'argent par exemple ça domine nit ki. Tey soo nekkee di ko defal, même su la bëggul, au fil du temps rek da lay bëgg. Mais yow jigéen ki nga xam ne yaa ngi koy jox xaalis, yaa ngi koy jox lépp lu mu bëgg, mu bàyyi la, mais tamit loolu yéeme na de.
À quelle raison? Man dama lay wax, dama koy nettali benn anecdote. Daf may déglu ma wax ko parce que tey jii raison bi ma koy jox ci loolu, man dund naa ko quoi. Réalité dama Voilà, à l'époque man nekk naa ak jigéen quoi.
lay wax. Loo dund? Waaw, yow léegi loo dund?
Ba tax na su ma demee bay lekk lu gën a ne sama life tim nii lekk nii, su ma ko xalaatee damay suur.
Waaw waaw.
Te dama xiif. C'est comme réellement nag quoi, pas ay plan.
Waaw, léegi lu tax mu bàyyi la? Nan la demee?
Mais da ngay déglu, maa ngi ñëw.
Da ngay déggoo.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dama ko jox lépp lu ma am ak lu ma amul, je lépp laa ko jox parce que lan, dama ko bëgg.
Waaw.
À chaque fois appel, every day every night dama koy woo, morning lépp dama koy jox. Lenn daal laa xam ne jox ma ko woon muy sama ndey ak sama baay, te wax naa ko ko ci làmb, ma ne ko instant yi sama place sama ndey ak sama baay ak samay frère ak samay sœur dama la fa teg parce que tey li ma gën a neex sama life yaa ma koy offrir. Mais à la fin dama dem ba gis ni kii tey jii li ma ko jox nii elle ne le mérite pas.
Da lay yàqal si lu bari.
Daf koy foowee.
Mais attends, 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 du jën, attends, attends, lim lay offrir bonheur la wala plaisir? Parce que ni nga ko waxee nii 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 nju njaay na de. Tojal yax bi foofu.
Maanaam offrir, gis nga jigéen bu.
Tojal yax bi, bonheur la wala plaisir la?
Maanaam lépp a ngi ci biir. Gis nga jigéen bu la bëggee, force bi mu lay jox ci sa liggéey, ci sa life, yow doo ko sax xam. Di nga def loo xamante ni yow da nga naan lan.
Waaw, léegi yow da nga ñëw, lu tax mu bàyyi la?
Mais am na raison au moins.
Mais loolu du waxu fii.
Ah non, dañ koy wax de, da ngay wax lu tax mu bàyyi la.
Parce que nekkul lépp la ñuy wax.
Xëyul 10 jours au lendemain mu bàyyi la tamit.
Gis nga Nit ku nekk
Dafa am nu mu demee. Est-ce que demul ba amatul ci yow confiance mu bàyyi la tamit?
Copain.
Mun naa am
Jëriñ quoi.
Dëgg la, nen de buy de moom boo ko tojul moom doo mën a màcc sa doom ja. Tojal buy bi gars yi màcc ci doom ji.
Déglu ma wax la.
Aywa, ñëwal.
Man lu tax ma bàyyi, parce que man dama direct.
Ah, yow yaa ko bàyyi.
Ak tamit du ma wax loo xamante ne nii amul. Ba ma demee ba gis réellement que ni kii nii li may tegal nii intéressé ma, kii man ak moom suñu yoon mënul dem.
Ah moom lan la la tegal lu nga xamante ne intérêt, mais da nga koy wax.
Mais wax naa la ko, dama ko jox lépp.
Waaw, léegi ba nga ko joxee lépp.
Mais li ma ko jox, elle ne le mérite pas.
Pourquoi elle ne le mérite pas?
Waaw, joxuma ko. C'est comprendre. Ma dem ba xam ne kii nii li ma ko jox ni intéressé ko, te aussi tamit gisul man, xam nga fee yi may def ci moom. Man ci laa xamee ne kii nii daf may tardé.
Daa mel dañ ciy déggee ci ne da nga ko yoroon moom, mais fekk dafa làqoon benn, dafa amoon remplaçant daal bu mu la wutal. Ah, dafa la wutal rakk.
Parce que wax, gis nga nit, gis nga am na fu ñuy toll foo xam duñ la wax lépp pour nga xam lépp. Nit bu wax ak yow da nga koy jëli. Tu sais.
Waaw, dëgg la de, junj doy na borom xel. Baaba, loo ci bëgg a wax yow?
Ama jox leen benn cas. Man bon, amoon naa sama benn gaañ quoi. Moom li mu si dund moom lu metti la quoi, franchement. Ndax daa amoon benn gel bu mu doon bëgganteel. Billaahi, sans caaxaan, fépp la ko doon yóbbu. Resto ay fu nekk da ko doon yóbbu, je te jure. Fu nekk dem naa ak moom, xaalis daa ko doon manqué, lu mu soxla suba ngoon da siy taxaw quoi. Mais ko kan la ko jëndee? Benn xaritam la ko jëndee, benn xaritam bu góor. Buñ ko laajee lan mooy raison bi, xam nga lu mu tontu? Naan c'était un moment de faiblesse quoi. Du coup naan benn moment de faiblesse la, daf ko da kaa sonaloon et du coup moo tax mu d'accordal ko. Léegi nga xam ne xaritam ki xam ne kële mooy meilleur ami am la ko jëndee. Léegi loolu noo ko mën a jàppee fa kii nii Samba?
Lan ci man déggu ma sax.
Sama copain da doon dund ak gelam quoi. Fu nekk da ko doon yóbbu partout, billahi amul lu mu manqué, je te jure. Mais gel bi, xam nga ku mu ko jëndee? Meilleur ami am la ko jëndee. Ko bu ñu ko laajee pourquoi, amul lu ko si tegal. C'était un moment de faiblesse. Ñu waxaa mu ne nee na kooku moo ko sonaloon et du coup amul lu mu def, mu lii mu accepté ko di dund ak moom, di dund ak kële. Léegi loolu noo ko mën a jàngatee?
Yow nga ne loolu dal la woon nga ne.
Mais yow mu ne moom mu ne kee moment de faiblesse xaw ma. Eh, pourquoi pas waaje booy bi am na fu ko waaje yegg foo xam ne yow mënoo ko faa yegg.
Moment de faiblesse.
Waaw, non dara.
Non, yow Non, yow xamoo li moment de faiblesse, yow xamoo li moment de faiblesse de kon.
Li tax booy bi Non, xam naa li nga mooy tey dafa am fu mu ko jàpp.
Non, kon xam Non, du loolu de.
Fu mu ko jàpp.
Moment de faiblesse yow mën nga ko analyser nu ne, mais su fekkee moment de faiblesse dafa am lu ko waral. Mais est-ce que amul lu nga xamante ne moom soxla woon na ko ci copain te mënu koo am foofu?
Ko foofu nag.
Mais mu wax ko moo gën, ndax lépp non relation waxtaan la quoi, moo Mais en fait moom Na ko wax.
Complémentarité la en fait. complémentaire. Donc su fekkee moom sa yow sa partenaire su bëggee dara doo ko jox tamit.
Mais na ko wax, mais waxtaan la.
Baaba, looloo am.
Mais waxtaan la.
Waa ji am na fu ko xarit ba yegg foo xam ne mënoo ko faa yegg.
Mais waxtaan la lépp.
Ah, mu ñëw dañu ne quand on cherche ailleurs, on trouve meilleur. Affaire bi loolu la. Tu vois, mais ce n'est pas parce que il n'est pas fidèle.
Non, nekk du question laaj, mais xam nga li comme ni ñu koy waxee ñu ne biir sëy parfois boo demee sa jëkkër boo la amee problème ne ko ah man de léegi lii laa manqué si yow, mu jéem a def effort, jëm ko renforcer. Mais boo nit boo waxul dara du ko xam quoi. Et en fait nag loolu moo tax mu naan ay moment de faiblesse, ça c'est pas une excuse. Naan ko tamit kël daf ma topp dara naan ko c'est pas une excuse.
Efficace rek. Da koo gën a efficace.
Mais yow loolu da nga xeeb, mais day am ci relation, ndax nit ki su la waxee moment de faiblesse, dafa am ay moment de faiblesse. Moment de faiblesse, peut-être son partenaire mënoon na koo combler.
Mais na ko Bu ko
Voilà. Mais loolu c'est parce que en fait ndax suñu waxee faiblesse rek dafa am lu manqué quoi.
Mais bu ko woowoon, mais bu ko woowoon, mais xam nga nit boo ko bëggee.
Suñu nekkee si relation.
Waaw, ñu déglunte tuuti tuuti rek, ñu déglunte tuuti tuuti, ndànk ndànk, waaw.
Mais xam nga sàmm, nit boo ko bëggee ak peu importe fii ngay gis ku tukki bàyyi fi gelam wala jabaram, da day toog 5 ans xaar ko, te ñàkkul ne day am moment de faiblesse, n'est-ce pas? Ah, ay 10 ans day am moment de faiblesse, day am fu muy soxlaa boppam, mais da koy xaar.
Moment de faiblesse boobu dundul ko.
Ah billaahi, man am na ñoo xam ne mën naa waat kaamil ne dunduñu ko, dañuy téye seen bopp ba kooku ñibbisi waat ah.
Yow leer na la, yow ba mun koo waat, yow yaa ko mën a waat.
Wallaahi.
Ah, man du ma ko waat de.
Ah, loolu bëri na fi quoi, tu vois.
Bari na fi, loolu moom wóor na Yàlla bari na fi.
Ah mais grand bi ni mu ko waxee noonu la. Ah, am na ñoo xamante ne nii y a plus de, xam nga, caaroy fii nii tey am na ñu fi demoon ba tey seen i jabar, seen i gel ñu ngi fi ba tey. Mais même pas gel sax.
Koñ bi ñu toog Koñ bi ñu toog nii rek bari na fi, koñ bi ñu toog.
Même pas gel sax, mais say jabar ñu ngi lay xaar. Jusqu'à présent, xam nga. Mooy loolu Daa fi lu ne am na fi quoi.
Comprendre.
Mais Moïse, dafa mel ni gars yi dañoo seddu de. Iba, déggatuma la, nu ma demee noonu. Yaa ngi gaañu de, ah célibataire nga.
Lu ma la bëgg a xam. Ma gis nga lenn dafa am bu war a wax ko ci cadre infidélité ak fidèle, mu ne gis nga bëy bu àndul ak moroomu bëyam, bu boobaa ànd ak cere wala mu ànd ak dëxin.
Dëxin bu wér.
Gis nga, yaa ngi comprendre bu baax. Gis nga yow mi fidèle, àndal ak sa moroomu bëy. Ñun ñu fidèle, ñu am ñeneen ñu àndal. Dañuy ànd ak bëy, di ànd ak muus, di ànd ak ku ne, parce que ñoom loolu lañ mérité.
C'est incomprendre.
Daanaka daal bëy bu amul buum daal moom bëyu ñëpp la.
Bëyam ñëpp la.
Ah, kon ku mu neex rek nga wut sa buum lonk.
Dugg ci laax.
Dugg ci dëxin.
Dugg ci dëxin.
Ah, mais bu duggee ci laax dana doy waar de.
Dugg ci mbaxal. Maanaam lu mu saf rek, moom mu joxe ko.
Ah, moom daal foo ko dugal rek moom ca boobu la lay jox.
Ñi di wax danoo fidèle, dañoo gisagul rek. Danoo gisul rek. Mais barki Alxuraan, buñ gisee fàtte kuñ doon fidèlantel buñ gisee.
Eh, gis gi ñu gis moo tax ñu fidèle. Suñ gisul duñ fidèle, dañuy doxaan fi doxaan fële.
Ñun dafa am lu ñu gis moo tax ñu fidèle. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dañu dund lu neex, ñu gis ku ñu bëgg, xam nga, ñuy bëggante, ñu am si avenir, ndax xam nga relation avenir lu quoi, projet la en fait. Da nga koy jël def ko projet, mais su fekkee tey da ngay xemmem nit ki nii, voilà, comme ça, bla bla, muy lool. Mais loolu la ñu wër ci relation.
Li ngay dawal si ñett ñee ñëpp am na si kenn ki. Loo wuti foofu? Li ngay dawal si ñee ñëpp am na si kii, doo yem si kii. Ngeen dundul life bi, li nga am bokkoog moom.
Kooku noonu bu la joxul li nga ko jox nag.
Waaw kay, loolu la demee, loolu la demee.
Mais bu la joxul li nga ko jox, est-ce que mérité na ko tamit?
Mais
D'accord uma si gars yi lu ñu wax, d'accord uma si. Gi nga jigéen daa am loo koy won loo xam ne foo munta nekk si àdduna du la fàtte te du la bàyyi, du génn ak keneen. Ma am na booy boo xam ne ñooy live 2015 ba léegi, te jamono ji muy fële Kolda, maa ngi fii, te booy boobu gëm naa ni ba léegi, barki Alxuraanu Karim, génnu la keneen ku dul man.
Mais déglu ma, mais ñi infidèle dañuy yaakaar ne gel bi daf la miin rek de, yàgg-yàgg dina la wor de. Yow xalaatoo loolu yow?
Miin te dëkku
Booba ko bañ na sax ba góor Yàlla bu ko woowee day def kii, daf koy def enregistré, envoyé ma enregistré bi.
Mbacke, kooku bëgg na la, mais damay ragal Mbacke ba bisu yónnee guro du jot mu wor la.
Du loolu, parce que dama ko wóolu. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ah, man de saa maam Kocc Barma daan na wax jigéen soppal te bul wóolu de. Xaw ma ne ba xam d'accord ngeen ci.
Dëgg la. Li mu la wax dëgg la. Man nekk naa fi, xoolal Kaolack, war a école tijji, ma war a jàngi, am fii booy. Booy bi xoolal, parent am ñëpp a doon bañ. Mais xoolal, booy moo may dugal ak crédit. Moo woo samay mbokk. Man du ma def dara si booy bi. Lépp moo koy def si man. Ngir lan? Bëgg ma.
Ibu, loolu bëri na fi. Ibu, loolu bëri na fi. Loolu ma gisoo muy ma tax ma la dama lay wax, gis nga fii nii, ah, fii am na gel yoo xam ne dañuy dem mbaraan fële ba doyal, ñu dugal kër di la woo. Man dama lay wax, yow loo si leer? Yow mas ngaa laaj fi mu jëlee xaalis bi?
Xam naa fi mu koy jëlee.
Fi mu koy jëlee.
Moo la ko si yaayam moo doon jaayal yaayam.
Moo doon jaay.
Dëggal, moo doon jaayal yaayam si cantine bu jàngiwul.
Yow fii gis koo xam ne amul dara ba pare, mooy loolu di la.
Waaw, li Ibou di wax nii, man sax dañ ma koy defaral du jënd, du ma bàyyi ma fen. Sama benn booy ba léegi nii, lu ma soxla si moom dama koy am, mais est-ce que wóor na ne moom bëgg na ma à 100 %? Nit ki mën na la jox alalam, mën na la jox léppam, mais mën ñu la wan xol bi, mën ñu la
Du la jox.
Ku la bëggul du la jox juróom bu gën a tuuti sax. Ku la bëggul, xam nga lu muy wër, lu mu lekkee si yow. Est-ce que yaa ngi comprendre? Du xool lu mu lay defaral. Loolu la gars yi war a comprendre nag.
Waaw gars yi, man Samba laay kii tontu quoi. Samba, gis nga góor fidèle wala jigéen fidèle la wax nii de, est-ce que amati na? Parce que xam la moo tax góor mënta am taar, jantal, ñool sa kaw, yaa ngi dégg? Kooku même bu amee gel sax, jigéen ñi duñ ko bàyyi. Jigéen ñi, yow mënoo jekk, jongoma, rafet, am taar, wóor na Yàlla, même bu amee kenn, amul benn góor bu lay bàyyi. Foo jaar dina la woo, foo jaar dina la laaj sa numéro.
Mais xam nga, même suñ la toppee, ça ne veut pas dire que da ngay infidèle. Xam nga tey fii man mun naa nekk fii, xam nga, ma nekk ak sama copine, voilà, on est ensemble, dañu fidèle. Mais am yeneen copine ñu ma bëgg, mais man damay xam kii laa bëgg, ma focus ci moom.
Samba. Samba.
Kii moo ma intéressé, kii laa amal ay projet, voilà, ma jàpp si.
Samba, kenn mënta dëgg, kenn mënta dëgg, kenn mënta dëgg. Chaque jour de reere dëxin, loolu mënta ne. Chaque jour nit di la doxaan ngay bañ.
Mais ngay bañ, nga naan ko je suis en couple, voilà, c'est tout. Am na ñoo xamante ne Buur Yàlla yu mel man soo ma waxee je suis en couple, damay bàyyi de.
Nit matul. Samba. Samba, Samba.
Du ma sonal sama bopp.
Samba, dafa ko bëggoo. Bilaay bëggoo.
Même su ma bëggee, mais Mais xam nga tey da foog nga comprendre benn, xam nga nit su looyee man dama nekk en couple, ñun dañu nekk ci réew bi nga xamante ne dafa am ay charte.
Samba.
Yow nit xanaa yow tey Yow soo bëggoon sama jabar léegi mu naan la dañuy nekk, kon dañ ci topp.
Samba. Wax laa lay wax. Voilà, wax laa lay wax.
Foofu du ma si ànd ak yow. En couple koo xam ne du jabar, gel la, man bu ma la bëggee du tax ma bàyyi.
Yéen daal da ngeen a déggul Iba Iba daal Iba lim leen bëgg a wax mooy ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee.
Man su ma la bëggee du tax ma bàyyi de.
Chaque jour du dimanche, waaye bis yëpp nag ci leen lañ tàmbalee. Iba foofu lay waxee, déglu leen ko foofu noonu.
Yaa ngi dégg.
Xamuñ fu ñu jëm. Noonu lay demee rek.
Iba nga Samba. Samba. Ah, tey jii jigéen, yow mënoo dëkk ak moom, jigéen bu rafet, yow nga ne da ngay doxaan ku rafet bu bare.
Ba pare bëgg mu yem si yow kese, loolu mënta ne.
Waaw, moo lu tax mënta nekk?
Parce que xamal na nit matul. Tey jii ah yow maa nekkoon sa gel, te tey jii man su ma doonoon sa gel, ah ma rafet ñëpp di ma doxaan. Yow chaque jour mënoo dëkk si di ma neexal, des fois nga tàngal.
Non, du question tàngal.
Waaw, léegi nag léegi boo tàngalee kii woo ma dama neexal ama daan ñukku.
Déedéet, man damay xam li nga bëgg de, ma topp la ci loolu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ma lay jàpp, mais jigéen dañ koy soutenir di ko sutural.
Mais chaque jour Chaque jour mënoo dëkk loolu.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu soo ko defee
Man daal Samba, dama lay conseillé di conseillé waa koñ bi, ndax télé laay wax. Télé laay wax.
Conseillé leen fidélité rek.
Ku si am kenn te war a takk, yemal. Dëgg la wax, te war a takk laa wax.
Sa waay na xam lu muy wax bañ a xam li nga koy tontu. Moo si ëpp.
Yaa ngi dégg.
Voilà, léegi man ma tëj ci sama côté. Gis nga relation bu yàgg, comme gars yi li ñu wax ñoom, gis nga relation bu yàgg, ñeent ngi nii. Booy doog a commencé, lu ñu lay wax du bébé. Boo dawalee quelques mois wala un an, looy dégg? Et Amadou, yaa ngi comprendre, sa tur mooy ñëw. Nga dawalaat un 2 ans wala quelques mois, looy déggaat? Et yow foo ne wala genre yi, maanaam doo déggaat bébé.
Non, non, loolu du ñëpp.
Déggaat papa.
Loolu du ñëpp.
Relation bu yàgg doo du sax day soof.
Suñu la woowee bébé suba papa lañ lay woowee. Affaire yi day dem, ah day déborder, day gën a neex.
Gis nga, dégg ma xanaa.
Question day gën a neex. Suñu la waxee tey bébé, suba papa lañ lay wax.
Ñëpp la.
Mon trésor, mon amour. Sama bébé d'amour.
Papa boobu du
Foo ko dégg jàppal ni bàyyil.
Yaa ngi dégg, affaire yi gën a neex.
Papa, papa, papa bu dul jeex. Papa boo xam ne tekki woo takkoo.
Ba waaw, yooyu dañ koy renouveler di léegi, dañ koy renouveler di.
Papa dañ koy dëggal.
Man dégg naa ko lu ëpp 2 ans nga ama lan ay lii papa ak bébé. Waaye yow loolu taxul booy bu la bëggee chaque jour da la koy wax.
Daa mel daal su ma Daal kàddu gi daal daanaka xam naa ne waxtu bi moo ñu dab, waxtu bi dab nañu. Bëggoon nañ nag mu gën a yànji, mais affaire bi sàjj na, macha Allah. Di leen ndokkeel yéen ñëpp, di leen masaw coono ci seddaay bi, parce que sedd na lool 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 lool. Ñoo ngi kontaane bu baax a baax ci émission bi nga xam ne ni bii mooy numéro 1 entre nous fii ci Thiaroye. Waaw, oustaz bi ñu doon xaar yegg si na, xam naa moom la ñuy mujjee jox rek, xam naa ci moom la ñuy tëjee jotaay bi.
Xam nga yéen a ngi wax ci infidèle, fidèle, infidèle, fidèle, infidèle, affaire yooyu noonu. Déglu naa point de vue benn instant bi, gars yi teg nañ lu nice, xam nga. Mais man su ma amee lu ma ciy wax benn instant bi mooy fidèle baax na, infidèle baax na. Waaw, loolu neex lay quoi, parce que fan laa ko teg benn instant bi, parce que damay wax ci mixé affaire yi, xam nga lu ma la wax, kum neex nga fidèle, kum neex nga infidèle benn instant bi, parce que góor Yàlla ñu ngi ko bind ci, xam nga, wala jigéen saa laay wax, ñu ngi ko bind ci faaru càmmoñu góor Yàlla. Est-ce que comprendre? Kon kooku maanaam bu demee ba jeng ba dem ba jëm ci infidèle, kooku dañ koy comprendre. Mais gars yi jigéen ñi dañ ciy dem ak excès, dañuy infidèle ak excès, dañuy infidèle ak excès. Parce que mën nga nekk ak jigéen, xam nga, mu won la mbëggeel yow ci li nga gis. Jigéen ji koy kay maay la yor bukki bu sàngoo deru bëy la. Mu won la mbëggeel, dama laa bëgg, non bébé je t'aime, nga wax mu crise yuuxu, nga wax mu bébé I love you. Fekk xoolal dafa am lu mu namm sa poos rek, boo ko daasee benn 5000 la, xoolal fàtte na la benn instant bi. Bu la déggaatee, bu la waxaatee bébé rek, mooy bu amaatee soxlaam. Jigéen nattal li ma la wax, bis bu la xamee ne jigéen bëggu la, jigéen bu la bëggul mooy bi infidèle. Bi infidèle si yow maanaam bu lay laaj du xalaat, day ñëw rek laaj la damaa soxla temps. Mais jigéen bu la bëgg tigi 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 tigi, pour mu laaj la sax day am problème boobu noonu. Léegi boobu nag mooy bu jafe bi. Tey jii jigéen mën na yóbbu ci góor pour mu infidèle, jigéen tamit, góor tamit mën na yóbbu jigéen pour mu infidèle. Mais nag góor Yàlla bu ñu fàtte ñun góor Yàlla yi, maanaam Yàlla daf ñoo bind loo xam ne dañu kaa mooñaale, dañ kaa judduwaale te dañ koy deewaale. Est-ce que comprendre? Mën nañ am benn jabar nag, waaye man damay wax ci point de vue alxuraan. Yàlla bi mu naan takk leen, fa laay tëjee. Yàlla bi mu naan takk leen, ñun góor Yàlla yi laay waxal de, waxuma nag ku fi jógee nga infidèle. Man damay wax ci li texte yi wax. Bi mu ne takk leen, dafa ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa. Ñu ne ko waaw Yàlla dégg nañ loolu, fu ñu commencé? Mu ne mas naa ñaar, waxul benn de, benn moo mujj. Ñu ne ko Yàlla bu ñu jógee ci ñaar ñu teg ci la, mu ne wa sulaasa ñett. Ñu ne ko bu ñu deewee, mu ne wa rubaa ak ñeent.
Yàlla moo njëkk a dëggal infidèle.
Ah, ñu ne waa Yàlla ñun ba léegi doyal guñ de, góor du doyal, ñun moom dañoo infidèle de nature, dañoo infidèle. Xanaa nag am na ñoo xam ne nag mën nañ dem ba fidèle loo seen bopp, loolu am na. Loolu mooy ñan ñi ko moom mooy fi Yàlla naan wa in xiftum alla ta'dilu fa waaxidatan. Su ngeen demee nag ba yow leer na leen mënu leen maandu, da ngeen di jeng di berek gauche droite, yem leen ci benn. Foofu sax dem nañ ba ne Yàlla ñun doylu ne benn bi wala ñeent yi sax dañu arrangé. Yàlla ne mën ngeen jël aw maa malakat aymaanukum, muy ay taxoo wala ay jaam ca jamono muy am. Kon nga war a xam ne góor Yàlla maanaam bu fidèle rek yaa problème. Li ñuy wax góor Yàlla dëgg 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 dafa war a am benn, ñaar, ñett ba ñeent. Loolu logique la bu ma gëm la man.
Parce que àjjana bu ñu fa demee ñëwaguñ fa, mais bu ñu fa demee ñun àjjana amul benn jabar, benn jabar fii la am benn instant fii rek la yem. Ah, àjjana ay 70 000 jabar ngay am ci ay urul ay ni da ngay aye fii, aye fee, aye fële, ale fële.
Waaw sëñ bi, loolu neex na di sëñ bi.
Waaw, mais dama ne la, ku fidèle fii nii, boo demee fee da ngay fidèle de.
Ah sëñ bi, man mbaa du ay takkoo kat.
Waaw, defal ndànk. Xam nga tey jii am na ñu fi am ay jabaru sorcière.
Waaw.
Te li tax ñu am ay jabaru sorcière, fidèle moo leen ko yóbbu. Maam tey da ngay ba ngay nekk ak booy bi ngeen di génn yéen ñaar, booy bi woon la mbëggeel, fekk booy bi lu mu lay woon mbëggeel yëpp nëbb na la ay jikkoom yoo xam ne nii mën na tukkal àdduna. Comme ni ma la wax sànq, booy ay bukki yu sàngoo deru bi lañ moo ne dafa baax, dafa lii, fekkee dafa bëgg intégré sa mifa rek. Tey nag nga dem ba taxu ko mu génn la jikko yoo xam ne mooy jikko dëgg-dëggam nag, yow dootoo ko mën a faseti parce que lan? Mbokk yi dox seen diggante. Dootoo ko mën a faseti parce que lan? Am na njaboot gu dox seen diggante. Doo ko mën a faseti ngir lan? Yaa ngi bañ woy wu ñaaw. Yooyu yëpp nga koy sóoraale yow góor Yàlla, mais yow jigéen du sóoraale loolu noonu. Bu xasee ba am li muy am rek, c'est fini. Mais nag li may waxaate mooy kum neex nga fidèle, am nga ci plein droit aussi, am nga ci raison. Mais li ma lay wax, bu dee génération 2000 bii nii, amul ku ci fidèle, muy góor muy jigéen nag. Parce que tey jii fidèle mu xam nga la mooy fidèle pas est-ce que fidèle mooy man ci yow laa yem, ci yow laa yem, point. Du ma xool leneen, du ma tànte leneen.
Ah génération bi lii di meññ nii ci suuf.
Papa, tey jii boo duggoon ci néeg bu lëndëm, Abdallah ñëw fëgg ci néeg bu ne koŋ-koŋ, bu néeg bu amul lampe, yaa koy woo man ne ko kaay toogee nii balaa ngaa fil bagage yi.
waaw,
Est-ce que comprendre bu baax? Tey jii góor Yàlla bu ne am naa benn, toog naa ci cool suma self, mais moom mën na wax ne fidèle na ci de, mais lan moo koy prouver que ne booy bi fidèle na ci moom? Loolu lan amul lu lay prouver loolu noonu.
Moom itamit lu koy prouver ne yow fidèle nga ci moom?
Waaw, non, yow xam nga yow tey jii boo nee góor Yàlla man booy gérer moom nga ne fidèle na, boo bañee dem ci infidèle, yow bul xool booy bi lu muy dund ak lu muy gérer.
Confiance la.
Da ngay gëm rek. Kon booy boo gisee boo ko woowee muy communiquer si sa communication, bul kaas. Nañu waxante dëgg rek. Soo fekkee booy bi taxaw ak góor, bul kaas. Nañu waxante dëgg rek. Yooyu yëpp parce que boo kaasee rek yow maanaam yaa ngi njuuñ njaaj ne booy bi fidèle na wala fidèleul benn instant.
Mun nga bañ a kaas mais mun nga koo laaj.
Déggoo ma de.
Mun nga koo laaj.
Amee laaj boobu lan moo tax nga laaj ko?
Yow li nga gis nga koy laaj ne ko yow li waral lii ba xam lu mu lay wax.
Mais déggoo ma. Waaye wuy ma, amul benn gel booy woo muy communiquer te fekk yéen ñaar da ngeen di génn muy communiquer, mu pare mu ne la sama copain laa doon communiquer, lu mu lay def, sama ndijaay laa doon waxal la lay wax, sama papa moo woon benn rendez-vous, mais te alors que gain loolu right nu mu demee noonu, wala mu ne la non, cours de renforcement lañ doon def en ligne. Loolu da nga si gëm gain mu la suma waa ji. Mais noonu la demee quoi. Xam nga rek ñun moom Yàlla moo ñu bindee infidèle. Ñun góor Yàlla yi dañuy am benn, ñaar, ñett ba ñeent, bu ñu amee takkoo jël. Waaw, man nag maa ngi ci côté xam nga waaw, wasalaam.
Yaa ngi ca mas naa wasula sama rubaax ba.
Waaw, maa ngi ci aaya boobu daal.
Ah kon daa mel ni Ibou moom moo in xiftum boobu lay jël moom. Ah man daal daa mel ni gars yi ñu doon laajte ba xam fidèle wala infidèle, mais man maa ngi ci 70 000 rek. Xam naa ñu tàggatoo ba beneen yoon ci beneen jotaay bu bees ak beneen thème bu bees ak beneen gox. Télé Pikine Visca Télé Pikine.
Fi ma jaara benn bopp la. Cara si mi sama saay nañu boole doon benn te xam ne Caaroy ñu bokk bu ñu xuloo di suñu bopp xàccandoo te tamit di dërëndoo. Cara si mi di dëkku jàmm, waaw waaw, fulla fayda rek la ñu xam, waaw waaw. Ñu ñàkk wala ñu am fi amul loolu takk dend fas yéene jóg, waaw waaw. Caaroy benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Caaroy dañu bàyyi xel bi ñoo bokk fi Caaroy ku fi ñëw rek da ngay bokk Caaroy ale bu dugg du xaañu wala añ jàmm salaam rek si la ñu xam. Fi ma jaara sama saay la fi ma jaara benn bopp la, benn bopp la.
Usine ak gasali bello